Jëf, salaamaaleykum ami internet du Jëli bi, salaamaaleykum ami internet du Sénégal Diaspora TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen bu baax a baax a baax. Nuyu nañ kilifa di nuyu kilifa àddu, nuyu njaboot ci làmb yëpp, di leen dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax, yàlla na leen fa Yàlla génne ñoom ñëpp ca leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Waaye itam di ñaanalaat bu baax a baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen ñaanal bu baax, yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñu jëm nag ci bis bu rëy muy le 15 juillet, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Petit borom Petit Production, ñu gën koo xam ci la Benjamin des promoteurs. Nee naa la man maa ko tuddee. Le 15 juillet mu war a ñëw ci grand combat bi, war a dox ci diggante Alioune Seye ak ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Waaye combat boobu combat njarndeem la, te combat boobu day neex. Waaye buñ ci jógee dañuy jëm ci combat bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Ziza doomu Pikine bi ak Bousse doomu ndeyu Balla Gaye. Waaye combat boobu du yomb. Waaye combat ci biir combat, Caatu Ndakaaru dina fa daje ki nga xamante ne mooy Sa Jaxaay. Waaye Benteñe mi nga xamante ne moom lañ seet si tey, mu tuddee boppam guy gi mag gi, kii mooy Benteñe, mu war a daje ki nga xamante ne usine bu nangal ba. Nee naa la combat bu neex a neex a neex a neex. Waaye bu mu ñëwee fii ci école bi dinaa nuyu ki nga xamante ne mooy Socé, di ko nuyu te di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di wax yàlla na jàmmam yàgg, di ko ñaanal bu baax digganteem ak xale yi mu gën a ratax, ndax yombul. Dañuy jox mbër mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Benteñe, nuyu naa la.
Waaw, auzu billah, bisimilah, ina waan yàlla soo. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Misbah Kara Fall. Di sant suñu Serigne bu baax, c'est Makuma Fall, yal na fi yàgg ci wër ak njabootam. Matu maa lay fay bu baax a baax, di lay nuyu ak sa xarit bi, maa ngi nuyu bu baax.
Ginnaaw bi mbër mi nuyoo pare rek, suñu première question, pour la première fois ñu daral ko fi nga xamante ne mooy Sénégal Diaspora ak Jël bi TV. Benteñe, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb gëm-gëm moo ma ko dugal rek. Ana Fass dëkk làmb la quoi. Fass moo tax ne làmb, ndax sunu maam Dubalees fa la si la doon bëree, ay fóore du suba, xam na ay père, ay sunu maam Faalaay Bale, waaw, ay sunu papa Zil Bale, Eumeu Sène yëpp fa la doon bëree. Fass moo tax ne làmb quoi. Te dama te Fass dëkk làmb, te depuis mu nekk xale mu bëggoon làmb. Man ba may nekk ko football joué Galoto, maa la nuyu au passage, ma xamoon naa su ma magee làmb damay doon mbër. Loolu ma ko màggaale quoi.
Da nga ko defoon daal ci sa esprit.
Waaw, xamoon naa ma magee damay doon mbër.
Mais ba ngay bëgg nekk mbër, est-ce que say parents bëggoon nañ nga dugg ci làmb?
Non, commencement bi métti woon na trop. Non, doon daw jàng quoi, di ñëw écurie Fass di sànn làmb quoi. Parfois may tax ngemb sàcc dem bëri ji mbapat, ay mbapat koñ nii quoi, xaw a sangu so sama jalaay bi wala def sama benn xarit dem ngemboo fa dem bëri ji. Su ma ñëwee gars yi di kaas, xaw naa na bàyyi bëri affaire yooyu noonu.
Ñu dem ba xam ne amour bi moom nga bëgg nga bëri ko, bi nga njëkkee bëri mbapat ñëw, seen waa kër lan lañ la wax?
Du doon kaas, mbër bàyyi làmb, làmb baaxul. Ma xam ne làmb bëgg bëgg la quoi. Ma xam ne yàgg-yàgg day bàyyi quoi, ndax nit li la bëgg moom, waaw, ba nit moom lu mu bëgg moom bàyyi ko mu nekk si rek.
Ñu dem ba xam ne loolu nga bëgg.
Waaw.
Mais ñëwul ñu ci palmarès bi, ñaata combat nga def?
Bëri naa trois combats gum, am naa deux victoires, benn défaite, waaw.
Ci arène bi?
Si arène bi, waaw.
Mais nga jëm ci bis bu rëy nga xamante ne mooy le 15 juillet, ndax gis nañ ak sa adversaire def ngeen nga xamante ne mooy face to face, nga jël li nga doo xam ne mooy usine bu nangal ba. Lan moo la dugal ci usine bu nangal ba?
Non, làmb gëm-gëm la rek. Man ko lu ma ko waxee keroog rek, man ko bëgg tax ngeen du ma la bàyyi xel, ndax man poids lourd laa, man du ma bàyyi ni xel du ma la rey quoi, comme def ma kon xaru tabaski mukk si àdduna. Billaahi, dama ko jël quoi, lamb ji laa gën a fonk sama lamb.
Lan moo tax?
Ne dama ko jël wax bu bëri quoi, gars yi ko favori waa garaawul. Le 15 yàggatul, abi génne suñu diggante, lépp dina leer. Gars yi bëri ñu taf seen gémmiñ.
Le 15 arbitre bu génnee seen diggante, yow est-ce que yow moom wóor na, xam nga ni ñëpp moom lañ def, moom lañ jox favori?
Loolu leer na ma.
Ba pare dafa bëri ay mbapat, daan ay champion, parce que boo ko waxee sax mu ne moom du woon yoon mu jël la. Mais yow comme yow yaa ñeme dëggal sa bopp ne yaa koy jël, bu kerogee dina la wal nit ga dégg.
Ba au contraire, ba ma koy jël, la ma gars yi wax bu jël usine bi nag ma kenn xamu ko. Ma lu muy mabat, man lu mu mabat mabatu ko. Man dama bëri mabat kon moom bëre grand xërë bëre naa ma moom demi final maa moom 2018. Loolu mu mos a fàtte, nekk booy bu ndaw mu daam te revanche bi dama ko fay, day métti de, waa maa day bëre.
Yow fi mu nekk nii kon looloo tax nga jaar ci usine bu nangal ma.
Waaw, moo dama jaar fa. Soo bëggee jot grand da ngay jaar si xale.
Mais moom dégg nga lu mu la wax keroog, nee na moom am na ay rëg-rëg ak ñu ci ginnaawam, yow doyoo ko sax gàllax ne ko.
Waaw, loolu matu, loolu waxu mbër la rek. Moom le 15, le 15 sama fête la. Moom lu ñëw day doon nagu nag la, nagu nagal ma lay doon, day ñëw tëdd par force.
Yomb na de.
Ba Serigne Bamba day tëdd, moom xam na loolu tax.
Yow nga xam ne usine bu nangal ma, dama la koy bamtuwaatal bu baax a baax a baax, usine bu nangal ma nga xam ne toj na mbapat yi, kenn nangu koo jël, moom problème adversaire la am, kenn nangul koo jël, at bi sifflé génn seen diggante, ñeme ngaa samp jaaga xeex ak moom?
Man Madou, man du ma ragal. Suñu yaay jurul ragal te nampulu tapet te bootul ragal. Man Fass laa dëkk, Fass. Man dëkkuma fenn fu dul Fass, te Fass ragal dëkku fa.
Man kon ñu ma dëkkee doo fi nekkee ganta di lay wax fii doo ragalee doo dund. Parce que Serigne Touba ma mbër laa de matu. Billaa wallaay le 15 gars yi dinañ jommi de. Su ma duggee nga xam ne mbër baa ñëw. Ana bee passé 24 décembre bërekat baa ñëw, waa bii mbër bi mooy ñëw mbër.
Waaw, loolu nga ma Loolu daa nga ma waxoon keroog, nee nga bële passé mbër mee ñëw.
Te loolu daa laaj dégg-dégg.
Lan moo ñëwoon?
Bërekat bi, waaw.
Le 15 mbër bi mooy ñëw.
Waaw.
Lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Su ma daanee naa la wax lu waral wax boobu noonu. Waaw.
Mais est-ce que dina yomb sa diggante ak usine mu nangal ma samp jaaga xeex corps à corps?
Non matu, man du ma doon ragal, ma tekk ngeen mu dem xool leneen. Góor la mooy góor rek, fu góor tegee moom foofu ragal amu fa. Waaw, boo demee ma takk ngeen moom joxe bakkan bi rek ba Serigne Touba. Te le 15 jaral ma dee te waa du ma daanu, sama bakkan laa siy bàyyi.
Mais ngay préparer combat, ñu xool boo xoolee quatre personnes, ñu ngi quatre mbër ñu ngi préparer fii combat te gisuñu ñi nga xamante ne ñooy seen grand, lan moo tax?
Ah, doo comprendre, xam naa gars yi lu jógee ci tabaski bi day noppale ko quoi. Waaw, loolu dara yéene bi ñuy fi waa ñoom ñooy woote, ñuy jox conseil chaque jour. Ku mel ne ay Serigne Ndiaye, ay Forza, ñooy woote di jox conseil chaque jour.
Conseil bi doy na, waruñoo ñëw gunge leen parce que ñoom dañ leen a gunge bañ doon ay champion. Kon tey ñoom dañoo war a ñëw gunge leen parce que yéen ngeen di tiitaroo. Benteñe du wax micro mukk te tuddul Forza, tuddul Serigne Ndiaye. Kon tey yoon la ñoom ñu ñëw jàppale leen ci contact yi.
Non, ñoo ñaar yooyu samay grand neen quoi, ñoom samay grand yi neen quoi, ndax ñoom sama combat yi ñëw sama gale, yi ñëw yónni si xam ne gunge ma yóbbu ma stade, musuma xeebal sama bis. Depuis sama premier combat ma tey yi ñëw sama gale, du may nemmeeku, du may woo téléphone. Forza sànq woo na ma téléphone sànq nii rek ay 15 heures nii woo na ma téléphone.
Ne la mbaa yaa ngi ci entraînement?
Waaw.
BMW ñëw ci question yi, ñu bàyyi ba moon ñëw ci question yi. Préparation combat bi fan nga ci toll?
Waaw, ñun pare neen rek, instant bi daanaka finition moo des na. Combat bu nga ko jëlee presque 3 mois la quoi, ànd nañ suñu mbokk di entraîner. Instant yi moom finition moo des rek ba Serigne Touba. Instant yi yow matin dawi ji, ngoon na ñëw contact, ndax dernière semaine bi la fii entraînement xajatu fi. Instant yi maintien moo des.
Kon daal yow pare nga de tous les côtés.
Pare nañ fépp, xeex bi pare nañ fépp, billaa wallaay.
Mais ñeme ngaa samp jaaga xeex ak ki nga xam ne usine mu nangal?
Le 15 genn bàyyi ñëw de. Usine yow laay waxal, maa ngi dégg sa gars yi di wax rek ba ci Serigne Touba samedi ñoom stade dina xam yëpp dëgg la. Yow nagu baaw baaw la na ngay tëdd pour baax le 15 incha allahu rabbi, war na Serigne Touba.
Waaw.
Si lépp man écurie Fass laa nekk, écurie mag laa nekk. Maa man bàyyi ma leen xel, bilaa walaay bàyyi ma leen xel.
Rek rek ne ci ginnaawam de nee na.
Man Serigne Ndiaye doo ma nekk sama ginnaaw, man xaw ma rërër, man Serigne Ndiaye doo laa xam, bilaa walaay wóor na alxuraan. Moo tax man xale laa, man dama gars yi jàppale rek. Instant yi gars yëpp ñuy wax ay bente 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 bente, wala 15 dina xam ne genn bi day ñëw, bilaa walaay. Su face à face yomb na de, waa su dul ngemboo ñu dañuy rax quoi, bilaa walaay. Du kes wax ma ko nii dara nag, man su ma ngemboo dëgg mbër bu amul fi doo ñeme jàkkaarloo man su ma la fisee, barki alxuraanu karim.
Yow foo teg loolu yow tam, boo ngemboo nga ne kenn du ñeme jàkkaarloog yow.
Man ma mbot mbër, bilaa walaay, man ma mbot mbër. Ma dañoo sama koñ gis mbooloo toog doo laaj ana mbër bi, ana papa na dem fenn tax ñu boole leen benn mbër.
Waaw.
Na ñëw si groupe ne laaj kama si mbër bi. Waaw, ma loo ñëwee sama koñ doo ma xamulee, doo ñëwee dina mbër baa ñuy toog, bilaa walaay. Waaw, di si woo ñëpp nag, di woo waa Fass.
Mais bala ngaa woote dama bëgg ngeen ñëw, mën nga ñëwal ma ci digganteeg mbër yi, ni nga nooy dundeek mbëru seen mbëru écurie ak ki nga xamante ne mooy soose, day bàyyi yitteem yëpp ñëw di leen entraîner.
Waaw, mbër yi ñaar ñoom jàmm ñu sëkk fii moom, booy moom yëpp déggoo. Waa nañuy am groupe WhatsApp, nañuy waxtaan, nga xam ne ko am bis di lay ñëw teewal sans lamb da parce que booy yi ñëw sa gàlle seetu la, xam ne yenn fa añee fa. Soose moom suñu grand la quoi, na yaa am suñu kër dëkkoon. Waaw, ñoom ñoo ñuy yar quoi. Man depuis ba nekk xale, soose bokk na sama yaay bu muy bañ ba bëre, soose moo doon waxal moom na ko bàyyi booy bi bëre, booy bi avenir lamb la quoi. Ba may nekk booy xam ne àndal gars yëpp di entraîner dem mbapat, man doon tax sama sac dem ba mbapat, sama yaay du xam fu ma nekk, jël sama portable def ko mode d'avion fu mu benn ma woo, billaahi wallaahi. Su ñëwee ma ko dama demoon mbapat yi bi ñëw, billaahi.
Kon daal lamb da nga bëgg da nga ko tarbiyu.
Lamb dama ko tabi te lamb fayeegu ma de. Il faut lamb fay ma, il faut ma may oto am ay millions, il faut ma soog a lekk, mais soog a dem France dem def MMA, waaw.
Mais dinaa ñëw tamit ci benn affaire boo xamante ne mbër yi ñu ngi koy kaas parce que nee nañ yow defoo fi lu dara, ñu jël la aj la ci kaw.
Ñoo na wax loolu.
Ah, mbër yi wax la jox de, mais ni moom yëpp yaa ngi mel ni tulleeg maale. Gars yi mer nañ de.
Ñoo lu ñu wax xanaa ñaa ñoom dañuy benn.
Waaw, nee nañ daal yow da nga waroon a bëri ci suuf, ñoom ñu bëri ci kaw.
Ñoo fu ñu ko teg ñoom? Man poids lourd la.
Ñoom ay poids léger lañ.
Ñaam duñu benn.
Ba ñaan duñu benn. Ñoom gétti ba ñuy toog. Maa ñoom duñu benn de. Man ba Serigne Touba.
Lan ngay wax Petit nga xamante ne mooy promoteur bi?
Waaw, Petit, waaw, da koy sant, di koy gërëm quoi. Ndax bu ma woowee peut-être sama combat, gantu ma ko benn yoon. Dama woo na sa combat laa soxla. Yaa usine mu nanga ma. Ma daan si booy booy ne jëlal. Combat bi ne mën a jaar doon champion wala jaar doon champion. Parce que Serigne Touba. Te usine bu dama koy wax rek, nit moom nit rek la mun doon. Te le 15 maa koy def mbër par force. Billaa wallaay, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa gën a féetee xale. Usine doo dërëm daw làqu na, da ngay daw si ginnaaw nit. Ba man képp ki tax ngam du daw sa ginnaaw, naa la duma, naa la daan. Man lu may wax ragal lu ma wax de, man benn ñëwee maa la wax loolu, c'est le 15 yàggatul. Maa ngi ko nekk si digg géew bi, naa la duma, naa la daan. Te xam naa na ma xamul nag, moo tax nay nekk di wax di instant da nga jàpp ne lamb ji jeex na si yow. Te le 15 nay comprendre.
Ay ca mbër mi nag, lan ngay tàggatoo ak ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, di woo waa Fass, waaw, waa Gueule Tapée, waa Colobane, waaw, di woo ñëpp, woo suñu autorités yi, ñoom Thierno Ndiaye, waaw, ñoom Mame Fall, suñu yaay Alice, monsieur le maire Abdou Aziz Paye. Waaw, nu ma jàppale quoi. Madou, man doomu Fass laa, maa ma leen lu Fass. Te mbër doo koy jàppale, da ngay jàppale bépp mu nekk ndaw. Xam na di sant sama boy yi son si combat bi, ay Alassane, ay Bobo, waaw, di sant ñoom Petit Elas, ñoom Abou bilaay, ay LP, waaw, ay ñoom Elas Prédas, ñoom yëpp maa leen sant gain. Di woo Def, sama grand, benn famille grand Def, maa ngi woo si làmb ji quoi. Bilaay, yow da lay sant bu baax a baax. Waaw, da lay jégalu si déplacement bi quoi, xam naa métti na quoi. War na Serigne Touba. Di waa Fass, waaw, nu ma gën a jàppale quoi. Samedi dama solo mobilisation na spécial laay bëre quoi, spécial. Te man ku ma jàppale damay doon champion. Man doomu Fass laa, dama am titre foncier Fass, dama gars yi jàppale. Waaw, man mbër laa. Nit doo bàyyi ba mu lekk million na koy jàppale. Dama jàppale, man xale laa, dama nekk si yoon. Man du ma gars yi jàppale, billaay damay doon champion matu barki alxuraanu karim. Ndax làmb dama ko gëm, te man làmb amul lu mu fi ragal. Di santaale suñu coach soose, waaw, xewulu kenn ay maas. Waaw, di sant boo yëpp, booy fii ay champion leen quoi. Di sant bu baax a baax.
Ay ci jaajëf. Kon ñu jox leen rendez-vous nga xamante ne mooy le 15 juillet, ñu ànd ak Petit Production, le benjamin des promoteurs. Dégg ngeen lu mu wax, Usine Ndangal am nga problème. Yow yaa dugg ci bentene gi nga xamante ne bañ na ko, dafa fekk kuy gën a rëy ci Ndakaaru mu tuddee ko boppam, am nga problème.